Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbooloo mi ñu ngi nii ñëpp. Waaw, moom ko doon laaj ci wàllu tëdd, kuy nelaw wet gu muy tëddee gan moo gën. Waaw, loolu day xëy na li may wax toujours, loo xam ne bu ci diina waxee moom toujours li diina wax la ñuy jàpp, door a wax leneen, donte wàllu wér-gu-yaram, waaye ki tëral diina kooku moo bind nit. Kon kooku su fekkee nit ki xam na lu gën ci moom itam wala lu neex ci moom, te nit ki mën na xam lu neex ci moom sax wala lu ko gënal, fekk li gën ci moom moom kooku moom du ko xam. Loolu nag ki tëral moom xam na ko, te mooy suñu borom jaarale ko ci làmmiñu yonent bi alayhi salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci, bokk na ci yi nga xam dañ ko sopp bu nit ki tëdd di nelaw mu tëddee wetu ndeyjooram, mooy géganoo loxo ndeyjooram, jël loxo càmmoñam mu teg ci kawam noonu ba ci lupam. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle su fekkee wér am na nag. Waaw, ndax it day am yoo xam ne day tegu ci wér. Waaw, ndax lépp lu diinaay santaane moom dafa am ay charte. Waaw, yu koy dafa am ay charte yu koy taxa loo yuñ cay seet, amit ay sabab, ay cause yuy tax loolu am lu ñuy wax maani, ay ngànt. Diina moom atem yëpp ñett yooyu da koy wër, am ay condition, ay charte, moom ay cause ak i ngànt yoo xam ne su amee loolu mën naa dàqu te jafe-jafe du am, te du am borom du ci am benn bàkkaar ci ñàkk jëfandikoo ndigal ga. Tëddi noonu, tëddin wii nag loolu am, ndax léegoo ni tawat tawat boo xam ne moom du mënee noonu, tëdd wetu ndeyjoor googu du ko mën, ndax tawat moo koy def. Su boobaa nag kooku dañuy seet position bi nga xam ne moo gën ci moom ndax tawatam boobu. Waaye su dara jotul nit ki nga xam ne moom tëdd rek noonu, tëddee wetu ndeyjooram googu loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag bi mu ko waxee it borom xam-xam yi dañ ci wax. Kon topp sunna mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu waxoon ñu jëfandikoo ko ca la bokk. Benn ngi noonu mooy tëddee wetu ndeyjoor, surtout jublu xibla soo ko mënee. Moo tax boo seetee ñun fii suñ mag ñi ñu baree baree bari seen lal yi niñ ko daa tëralee nii lay tëddee noonu, faaw niñ koy tëddee, bopp bi day jublu ci wetu ndeyjoor, tànk yi jublu ci wetu càmmooñ, lal bi jublu xibla, nga xam ne soo ci tëddee yow da ngay jàkkaarloo ko xibla bi. Loolu néew na nga dugg ci benn néeg mag wala kilifa te fekkoon mu tëdd néeg bi tëddee noonu. Buñ lan tabax néeg yi dañ koy, loolu moom dañ ko ci xoolaale, fexe fi lal bi. Léegi nag ñun suñ yonne ko ci, xëy na ñi ñuy roy sax waxuma la dara. Loolu dem na ba même nit ki bu demee ba tawat sax wax nañ ne fi mu tëdd nañ ko wëlbati mu tëddee noonu, jublu wetu jublu xibla, ngir rek wane ne mu ngi ci waa xibla, ba boo ko suñu borom yóbbee it boole ko ci waa xibla. Même kii tëdd nelaw te bis na ñu dikk tëdd fekk mu faatu, loolu nit ki su tëddee mu jublu xibla, loolu wane ne moom mii ci waa xibla la bokk. Kon su fi jógee it nit ñi am njort rafet ne kii kat suñu borom dana ko yóbbu ci fi mu yóbbu waa xibla. Loolu bokk na ci du mel noonu ba ci. Waaye gis nga ñun boo demee suñ fajukaay yëpp tax royuñ ko, fu mu ne nii néew lu néew ngay dugg ci fajukaay yi fekk lal yi def noonu mukk, te foofu la ñuy mujj nag teg si. Moo tax boo gisee mag ñi daan bañ lu mel noonu, barab yooyu sax loola tax, ndax wuute gi muy wuuteeg li diina wax. Ndax gis nga ñun boo duggee ci barabu fajukaay yëpp lal yi daanaka ni ñeneen ñi nga xam ne bokk ñoom diina ni ñuy def seen lal yi noonu lañ ko def. Voilà, su nit ki demee ba toll ci sax bëgg fay jóge, ñu dàq la far, dàq ki su ko defee yoonu kenn na muy dem, moom du dem deminu waa ahlu xibla. Moo tax yal na Yàlla dimbale te defal ñu tawfeex rek. Yooyu xëy na sax bokkut ci, waaye alhamdulilah. Kon tëddee wetu ndeyjoor daal bokk na ci sunna, roy sunna su wér amee. Wallaay wax su wér amee, su wér amul nag noo borom mën a tëddee rek mën na koo tëddee. Loolu moom ni dëppoo wér yaram loolu da koy def. Waaye wax nañ ni tëddee googu muy tëddee wetu ndeyjooram dafa gën a dëppoo wér yaramam. Bu nit ki sonnee bëgg a dallu, loolu moo ci gën a gaaw na tëddee wet googu. Ndax lu tax Mooy tax yaramam gën a woyof, mooy taxit poumon bi, xëtër bi gën a woyof ci nooyi, yomb ci moom. Te su ko wëlbatee rek, xëtër boobu nga xam ne léegi organes yi ko war su mel ni foie bi yu mel noonu yéeg ci kawam, loolu dana am jafe-jafe yu métti yoo xam ne mën na koy ne. Moo tax da ngay gis ne nit ki tëdd nii rek sax, waaw, yeew di mu mel ni kuñ dóor ba métti, te fekk loolu di ko def xëy na ni mu tëddee rek moo ko yóbbee, waaye sax du leneen. Kon gis nga ko, loolu bokk na ci loolu mu mën koo dimbale, ndax bu tëddee wetu ndeyjoor ci la foie bi gën a tëdd placé ba jafe-jafe yi nga xam ne tey mën noon na ko bu tëddee geneen wet ga, loolu mën na koy sonal, loolu du ko am. Ba tey xol bi it ci lay gën a noppalu, ndax xol bi day féete ko, ndax xol comme mu ngi féete ci wetu gauche bi, droite nga mooy ci càmmoñ bi ci kaw soo tëddee, kon xol bi day féete kaw. Boobaa ci la war a mën a def, te foofu daanaka yépp ay def nemm ba mu des xol bi muy def li muy def. Suba nag da koy man lool, jekku ko lool. Moo gën nit ki boo tëddee wetu sa càmmooñ, su boobaa nag organes yi lu ma wax xëtër beeg foie beeg yépp dañuy yéeg ci kaw xol bi. Moo tax léegoo-léeg nga gis ko tëddee noonu, affaire bi mos mujj sonn sonn koo xam ne ci yeewu wala nelaw yu métti métti wala yu mel nee sax mën naa dem ba bu ko Yàlla defee la taw fex nga gis mu buur tiit yeewu wëlbati ko waat, te yu mel noonu koy def. Loolu bokk na ci kon njëriñal tëddee wetu ndeyjoor, loolu mën na koy dimbale. Dina dimbale gis nga mu tëdd ci wetu càmm ndeyjooram, gis nga loxoom boobu muy teg ci lexam bi ci nopp bi noonu lu yéeme. Fu mu ne gis nga boo nekkee karang-karang yeeg seetaan yeeg problème yeeg tel-tel ji nga nekkee bëccëg gi, guddi gi, ngoon gi, gis nga boo ñëwee bëgg a tëdd du yombee noonu di loolu yombee noonu bu nelaw. Fu mu ne da nga gis ñuy cekk tëdd cekk cekk mu të mu ngay naan doom ak lu ne nga dugg ci. Gis nga sa loxo bi ci boppam boo ko tegee ci sa lex bi noonu ci sa nopp yi, dëpp ko teg ci sa bopp bi tëdd, jël sa loxo bi càmmoñ bi nga teg ko ci sa kaw tëddee sa wetu ndeyjoor bi noonu, loxo bi ci boppam gis nga la day mel ni courant la boo xam ne day décharge li nga xalaat yeeg yooyu nekkoon ci sa bopp bi, da koy dindi ba mu set wecc. Moo tax boo koy def daanaka une minute rek nga gis borom nelaw. Kon loolu gis nga ko bokk na ci njëriñ yi nga xam ne tey yooyu, surtout nag yii ñuy xool machines yi nga xam ne tey daanaka day dugg ci sa biir ne ci sa bopp bi nga bëgg a nelaw, yooyu yëpp doo ko mën. Kon su boobaa nit ki su fekkee léegi bëgg naa gaaw a nelaw, moo teg gis nga wetu loxoom boobu mu teg ko ci léegi wetu càmm ndeyjooram gi noonu, tëj ci boppam bi noonu tëdd, loxo boobu day gaaw décharge mboolem lu nekkoon ci cerveau bi nga xam ne léegi moo koy yàqal ci pour mu mën a nelaw. Loolu day dindi ba set wecc. Ba tax na souvent kon jafe-jafe yi mu am ci wàllu nelaw loolu dootu ko mën. Te su boobaa it gis nga ko cerveau bi ci la mën a yónni loolu muy yónni ferñeent yooyu ñu war a tàbbi ci yaram bi ba nit ki mën a dal nelaw. Loolu moo dana ko ci dimbale lu bare bare ak yeneen sax yeneen xëy na ci tënk rek, waaye daal lu mën a xew mooy lii nii daal nit ki su fekkee léegi wér na moom tëddee wetu ndeyjoor gu moo gën ngir yii ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ak roy sunna sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.